Awa Balde mook ñoom Aziz Ndiaye, man ni ma jàngatee histoire bi laay wax. Su dee nag li ma wax dara naqari na ci Awa Balde, Awa Balde, suba taalal live nga saaga ma ba ma tooy, maa la tooñ, ndax kat sama doom nga te dama war a jël sama téléphone woo la, mais awma sa numéro, maa ngi koy wër nii te mënumaa dugg ci sa live. Aziz Ndiaye tamit, su ma waxee loo xam ne nii neexu la ci, woo ma téléphone nga saaga ma ba ma tooy. Mais man ni ma jàngee mooy Awa Balde ak Aziz Ndiaye dañ doon def bëre bukkeeg mbaam. Bëre bukkeeg mbaam mooy bukki nee na daa gën a muus, ñamala ne ko daa gën a muus. Yéen a ngi dégg? Awa dafa nekk xale bu jigéen bu jekk bu am maanaa. Awa Balde, jigéen dàq ko Sénégal. Jamonoy Awa Balde ba muy nekk xale, Awa Balde mu mës a génn, yaramu Awa Balde, taaru Awa Balde, pël la. Awa dafa rafet, Awa pël la. Awa teel a rafet, teel a tekki. Awa bokk na ci xale yi jigéen yi njëkk biir Sénégal yor lu dul jeex, di takk ay jamaa, am alal. Bi mu amee alal nag, Yàlla boole kook tubaab bu riche. Gis nga Daniel mii defal na Awa Balde lu dul jeex, mooy bàyyi doomam ji. Awa Balde lekk na ci Daniel lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Te Awa dafa nekk xale rek seet am tur. Avant Wally Seck di ko way, Pape Diouf ko njëkk a bàkk: "Awa Balde, Xadi Balde sa yaay, yow Awa yaay borom Paris. Ku mës a wàcc Paris, Awa Balde moo lay dalal." Awa Balde, ku mës a wàcc Paris moo lay dalal, moo lay teral. Moo nekkoon xale bu riche bi daan takk or yi, di takk Gianni Versace yi, di takk peru rubis yi, di takk jamaa yi. Gis nga loxoom boobu mu toog nii, baaraamam yooyu ba tey jamaa baa ngi ci. Daniel teral ko nag, may ko lu dul jeex, jëndal ko xeetu kër gu ne nag. Awa Balde, lu ne Daniel jëndal na ko ko ci ay kër. Lu ne la ko Awa Daniel jëndal ay kër. Daniel jëndal na ko kër Almadi, Daniel jëndal na ko kër Mbuur, Daniel jëndal na ko Awa Balde lu nit di defal, lu tubaab di defal jigéen nag, Daniel defal na ko. Waaye lenn moo daaneel Awa Balde: dafa ñëw dugg ci showbiz bi. Awa Balde, jamonoy Awa Balde mooy jamonoy Siga Jeng mi ndongoloo di way: "Maa bëggee galas doomi Maam Bamba, kii bëgg naa la Siga, bu la neexee yëngu jeng saala way ndee Siga maa bëggee." Ñoom Siga Jeng, xale yooyu ñoo amoon ay jëkkëru tubaabu milliardaire, ak ñoom Marie Gueye ak Ndey Binta Cissé. Yéen a ngi fàttaliku Ndey Binta Cissé, moom la waali naan Ndey Binta yaayu Amina, ak ñoom Daba Njaay mi Bruno Metsu takkoon, ak ñoom Nafi Njaay. Xale yooyu ñoo amoon tubaab yi, ak ñoom Marème Gueye. Histoire laa leen di wax nii, waaw. Ak jamonoy Umu Provocation, ak jamonoy Kolle Fay. Waaye nag ñaar ñii li jeexal seen xaalis mooy showbiz bi, muy Awa Balde ak Kolle Fay. Kolle nag gëj naa ko gis, xaw ma ndax mi ngi mel na mu meloon ba tey, waaye kooku xol bi moo rafet, dina mën a am lu baax. Awa Balde tamit xol bi day rafet, dafa jeng waaye du daanu. Waaye Awa Balde, Kolle Fay dañoo nekkoon ñoo xam ne ñoom ñoo siiw ci showbiz bi. Chaque jour ñu dem soirée, ñu leen di way. Ndey Binta Cissé moom Wally Seck dong ko way, mais daanul dem ci soirée yi di baatare. Ndey Binta nag bu la mayee, laa ilaha illallah, musuma gis ku mën a maye ba mel ni Ndey Binta Cissé. Siga Jeng, xale yooyu ay dàllu or lañ daan sol, dàll bu am talon or, pochette bi am jàppukaayu or. Seen jëkkër yi Suisse.
Seen avion yi la ñuy seen hélicoptère yi la ñuy gaare ci seen kaw terrasse yi. Xam nga kon ñooñu am nañ alal. Jëkkër yi ñu amoon, jëkkëru tubaab yi, dañuy gaare seen hélicoptère yi ci kaw terrasse bi. Waaye ñooñu, li tax ñu rëcc ba tey ñu am li ñu am, alal ji dañ koo investir. Muy ñoom Ndeye Binta Cissé, muy ñoom Siga Dieng, muy ñoom Daba Ndiaye, muy xale yi sëy tubaab yépp, ñoom ñépp dañoo jël seen alal investir ko. Terewul non kii naan Asu Mbay, Asu Mbay, Asu Mbay léegi la. Man démb laa doon wax, xale démb yi sëy tubaab. Asu Mbay ci xale yi bees yi la bokk. Asu Mbay man mii sax xaw ma ko. Asu Mbay xaw ma ko. Asu Mbay mi ñuy way naan ko Asu Mbay jéeri ngoone, xaw ma ko. Te man xale yu riche yëpp xam naa leen. Asu Mbay xaw ma ko. Kon nga xam ne Asu Mbay ci xale yu bees yi la bokk. Asu Mbay xale bu riche la, parce que gis naa ko mu am maanaa, sañse, mën a def lu baax, mais ci new school bi la. Mais man old school laay waxal, man archive laay waxal ci jamonoy ñoom Awa Balde. Awa Balde moo njëkk am Asu Mbay xaalis. Awa Balde moo njëkk am Asu Mbay xaalis. Man damay wax démb, xale yi doon sëy tubaab bi démb. Bugguma lim ñëpp parce que ñu bari ñu ngi fi, mais bugguma lim ñëpp. Mais dama ne ñoom Umu Provocation, Chéri Bruno, Ndey Binta Cissé, ñoom nu mu tudd, Siga Dieng, ñoom Marie Gueye, ñoom Mariam, xale yooyu sëyoo woon ak ñoom Daba Ndiaye, ñooñu Aminata Boyem, te waa jamonoy Boyem, man yii laay wax. Xale yooyu dëkkoon Suisse, ñii dëkk Paris te doon sëy tubaabu milliardaires yi, ñooñu dañoo jël alal ji investir ci, def ci loo xam ne nii tey bu ñu demooy bay daanu, mën nañu jaay seen jamaa yi, mën nañu jaay seen kër yi. Ba pare ñoom ñoomu neen ñoo doon làng, ñooy toog ba mu yàgg ñu dem Boyem, xale yi gaare seen booba Porsche Cayenne moo xewoon. Porsche, xam ngeen Porsche Cayenne? Jamono boobu xale yi Porsche lañ doon dawal, Porsche Cayenne, Porsche. Xale yi ñëw gaare ko, da ngay gis benn xale bu toog nii, takk jaarob jamaa bi nii nii, bul bu rëy. Noonu la Ndeye Binta Cissé daan def, takk bulu jamaa bi, nga gis mu naan nii ray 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 ray. Mais xale yooyu dañ daan def lu ñu am jaay ko suuf. Ndeye Binta Cissé ngandi maami immeuble la tabax diggu Almadi, immeuble boo xam ne presque 12 étages la. Moom dafa woo tubaab bi bu mu ñëw, mu ne ko investiral ma. Tubaab bi tabaxal ko ci, mu def ko ci turam. Ndeye Binta fexe ba tubaab bi bind lépp ci turam. Xale yi dañoo ñëw, ñoom Siga Dieng jënd ay kër Mamel, ñii jënd Almadi, ñii jënd Mamel, parce que booba Almadi cherul, booba Mamel cherul, booba Ngor cherul. Léegi nag xale yi jël suuf yooyu, jënd ko, tabax ko ay kër, di ko luye tubaab yi, ba pare jënd ay jamaa. Umu Provocation moom bitik la ubbi. Bi mu ubbee bitik, jëkkëram jëndal ko kër. Ummi tamit da doon liggéey, bien vrai que dina def showbiz, mais su wàccee day dem ci bitigam. Umu Provocation day yëndoo liggéey ba guddi, mu soog a dem programme xew ak Awaley Sàmb. Waaw, Awaley sama waaji hee, ku ma bindal Awaley? Waaye yéen, ban xale bu jigéen moo ma bindal Awaley Sàmb? Yéen, Awaley moo mën a maye, moo ma mayoon 5 millions bi ma yuuxu bëgg a def taatu neen biir boyam. Awaley moom la mbay jeey fay naan ko jafandul, Awaley jafandul. Awaley xale bu riche. Way yéen, fu Awaley ne? Awaley Sàmb moo ma mayoon 5 millions diggu Dakar, Café de Rome, ma def taatu neen ne damay yuuxu. Ñu ne ma boo fiy def taatu neen ñuy woo nu mu tudd Ablaye Wade di génn, parce que Café de Rome ak président baa ngi nii ci palanteer bi di la yëndu. Awaley Sàmb, man dama yàgg ànd ak xale yi riis yi, barke alxuraanu karim. Awaley Sàmb xale bu am maanaa, bu am teraanga. Ndey Binta Cissé, man bi may génn Sénégal di dem Ghana pour américain yi yóbbu ma, Ndey Binta Cissé moo yëkkati 7 millions CFA teg ko ci sama loxo bi. Ndey Binta Cissé moo tax ma ne ko lu ma ku ma mënti am mënumaa am ku la gën. Ndey Binta Cissé, ajaratu Nafisatu Jóob notaire, ah cim.
Keroog bi may dem di jël avion bi di génn Sénégal, ñooñu ñoo ma teg leen millions yi nii nii, ma dem Gana nekk fa boos. Mais xale yooyu yëpp dañoo jël seen alal ñu investir ci. Bi ñu investir ci seen alal, terewul bu programme amee dañuy dem programme, parce que xam nañ ni sëy ak tubaab wërsëg bu la Yàlla may la. Donc wërsëg bu la ko Yàlla indilee, da nga ciy profité, parce que tubaab yi ñoom bu ñu ñëwee sëy ak yow, da ngay foog ne tubaab yi seen dëkk dañ fa bàyyi richesse boo xam ne nii dañuy dem di cibb di la indil. Déedéet, tubaab boo sëyee ak moom mu jóge Europe ñëw Afrique, dafa def départ volontaire, jël alalam ji mu amul lépp ñëw indi ko pour investir ak yow. Parce que tubaab buy ñëw di la takk di sëy ak yow, tubaab bi da koy jële sérieux ak sincérité. Tubaab xamuñu fen, tubaab xamuñu tricher. Xaaral ma xool, dama war a dem ci borom cargo bi, waaye message aguma. Yéen a ngi dégg? Waaw, Fajjaañ naan si xale bu riis la. Fajjaañ naan si xale bu am teraanga la moom it. Fajjaañ naan si moom ba tey mi ngi yor teraanga. Mais damay wax jikkoy tub li nekk ci tubaab. Tubaab xale bu tubaab xamuñu fen. Tubaab foog na ni ñoom ni ñu mel, ñun africain noonu la ñu mel. Te ñun africain meluñu noonu. Ñun bu ñuy dugg ci tubaab, intérêt moo tax ñu dugg ci tubaab. Du ñëpp nag, am na jigéen ñoo xam ne dañuy jël tubaab sëy ak moom parce que dañ ko nopp, bëgg ko. Waaw, ñi ma fi lim sànq, xale yi jigéen ñi ma fi lim yépp dañoo nopp seen jëkkër yi. Oumy Ndiaye dafa nopp Birino, Siga Dieng dafa nopp jëkkëram, Ndey Binta Cissé dafa nopp jëkkëram, ñoom ñëpp, parce que tubaab bi tamit boo leen nobee Yàlla dala ciy jàppale. Yaa ngi dégg? Tubaab xamul fen. Tubaab su ñëwee pour nekk ak yow, day foog ne li nga ko wax dëgg la. Léegi nag nopp googu mu la nopp, day jël alalam jëpp ñëw investir ko ci yow. Léegi yow da ngay foog ne tubaab bi dafa bàyyi alal ju bari bitim réew, fekk dafa indi xaalisam pour ñëw investir ko pour ngeen dund am njaboot. Léegi nag yow boo muusul, danga naan tubaab bi li mu yor du jeex, xaaral ma fowe ko, pasar pasaree ko. Loolu moo dal xale yu bari. Moo tax yéen xale yu jigéen ñi, bàyyi leen tubaab yi ngeen di nax. Yéen ñi am jëkkëru tubaab, maa ngi leen di wax lu garaaw. Gis nga tubaab yi, lu leen waay def Yàlla dala koy fay. Yàllaa leen bind de. Ni la Yàlla bindee noonu la Yàlla bindee tubaab yi. Te boo gëstoo sax, bu dee da nga rag, da nga ñeme Yàlla, su dee da nga ñeme Yàlla, da nga naan tubaab yee gën Yàlla, tubaab yi la gën a bëgg. Waaye nag loolu kenn sañu koo wax, ndax ki Yàlla gën a bëgg kenn xamu ko. Mais tubaab yi, Yàlla daf leen bind bind bu rafet, teral leen, sagal leen, dimbali leen, defal leen loo xam ne ñun africains yi sax dañ leen ci ñee. Parce que gisoo benn tubaab bu bëgg der bu ñuul. Ñun nag der bu weex moo tax ñun ñëppay xeesal, ndax ñun dañoo ñee tubaab yi ci li leen Yàlla defal ba dañoo bëgg xees. Ñun ñee tubaab yi ci seen karaw yu gudd ba dañuy jël karaw bëy yi di ko def gerefaas. Tubaab yi, ñun bu ñu solee yére, bu ñu paree, suñu yére yi ñuy sol, sañu ñu ko yóbbu ci dëkku tubaab yi di leen ko jox. Sañu matelas pajaas yu xasaw yi ñuy tëdd, sañu ñu ko yóbbu ci dëkku tubaab yi di leen ko jox. Waaye tubaab yi bu ñu dëkkee ci seeni néeg ba tëdd ci seen matelas yi ba mu xasaw, ñu puub ko day ko, suñu paree Afrique lañ koy yóbbu, ñu naan venant yi, venant, venant, venant. Tubaab yi bu ñu solee seeni yére yi ba mu salte, takk sobe, tilim, xeeñ, bu ñu paree dañ koy def ci ay yére, ay saaku, indil leen ko, muy fëgg jaay bii ngeen di sol. Tubaab yi ñooy sol ba simmi indil ñu, waaye ñun duñu sol ba simmi yóbbul leen. Seen fauteuil yi buñ ko soogee tëdd ci ba mu xasaw, doxot ci, bu ñu paree ñun ñu indil ñu ko. Frigidaire yi, tubaab daal mooy am ba pare jël mbalit yi wàccee ko Afrique, waaye Afrique mukk duñu am mbalit yóbbu ko ci tubaab yi. Kon xam nga, kon bu ñu naan ngëneel, soo gàttee xel da nga naan tubaab yi ñoo ñu gën, waaye tubaab yi Yàlla moo xam ki gën a ko gënul. Mais ñun africain dañ ñoo gëmloo ko ne ñun ñoo gën tubaab, ba dañuy dem ba naan ñu bañ tubaab sax ci jaamu Yàlla la bokk. Foofu la ñuy amee problème. Mooy waral nga gis xale bu jigéen bu dugg ci tubaab, Nax tubaab bi, nobu ko, liggéey tubaab bi, jël alalam jépp lekk ko. Am na tubaab yu bari dañoo xaru parce que déception. Am na tubaab yu bari yoo xam ne dañoo dof parce que dañoo sëy ak nit ku ñuul mu toroxal leen. Yow nag di nga ko def nii ba foog ne yaa nekk ci sa jàmm, mais da ngay xëy la nga defoon tubaab bi muy ëlbati ko waat ci sa bopp, indil la coow loo xam ne wala mu indil la fitna goo xam ne doo xam nu mu foo koy demee. Donc tey nañuy bàyyi xel yéen xale yu jigéen yi, képp koo xam ne yaa ngi nekk ak tubaab, soo ko bëggul bàyyi ko mu dem. Tubaab du niti kese, dafa am lu Yàlla def ci ñoom. Tubaab dafa am lu Yàlla def ci ñoom, seen barke day fayu. Xale yu jigéen yi fi toroxaloon tubaab yépp torox nañ. Xale yu jigéen yi fi waroon tubaab yépp war nañ, torox nañ. Xale yu jigéen yi fi nekkoon ak tubaab yépp te nekkuñu woon ci sincérité ak ñoom, parce que moytul ma ku ànd ak yow ci sincérité. Soo ko naxee rek, liñ naan ku war ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiin waaye du yow. Ku war ren ba déwén, te yéen africains yi da ngeen di war tubaab bi, moo tax du ngeen am mucc gu rafet. Léegi nag ma ñëwaat man ci sama doom Awa Balde. Awa nekk xale bu rafet, bu riche, bu am maanaa. Yàlla teral ko, Yàlla siggil ko. Tapatewu leen live bi, eggu leen sax 150 000 ci suba ba léegi may wax ni yéen tamit kenn du yéen. Awa am wërsëg, jekk, rafet, xale bu góor bu mu ne sàngama nga ñori sa sëru yaay. Awa Balde, elle est très belle. Taaru Awa Balde amul ci àddina, beauté Awa Balde amul ci àddina, forme ba pare. Awa Balde, Yàlla moo ko dimbali. Awa deful dara chirurgie, yaram bi yëpp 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 tout est naturel, amul ay biir, amul dara, musclé, lépp jekk. Awa dafa sexy, saf sàpp ak jigéen nag, góor gu ko gis danga koy nopp. Donc Awa ba mu ñëwee nag, Yàlla wërsëgal ko. Awa dafa def benn erreur. Awa daa dugg ci showbiz bi. Dafa waroon def comme ñoom Umu Provocation, comme ñoom Ndeye Binta Cissé, investir wala mu ubbi ay business yoo xam ne nii tey su demee ci showbiz ba dem soirée Wally Seck wala mu dem soirée Pape Diouf wala mu dem ambiance yi, mu am loo xam ne jàpp na ci di liggéey. Mais Awa daf ko wéeroon ci sama jëkkër milliardaire la, am naa li may am ba pare di yëkkati. Te Awa Balde dafa mën a maye. Awa Balde lim daan may artistes yi kenn du leen ko may. Awa Balde mën na yëkkati 50 millions léegi jox ko artiste. Boo xoolee 50 millions yooyu ko Aziz Ndiaye jox, boo ko demoon wëri ji ko kër waykat yi, di nga fa fekk ñii 10 millions, ñii 5 millions, ñii 20, ñii 25. Awa boo xoolee 50 millions yépp lim ciy lekk matul 1 million. Maay wax ak yéen, màggetu koo ba bee toog fii jàkkaarloog yéen di wax ak yéen, paa bu lax bi, paa bu màgget bi. Gis ngeen ma ni ma màgget ak sama kanam gu lax. Dama ne soo demoon kër waykat yi, moo tax waykat yi génn leen ngeen jàpp ci Awa Balde, ngeen wax ngeen soutenir ko. Ku ko mënula soutenir, ngeen dem ngeen jënd ci gaamam yi muy jaay 35 000. Man de bu ma ko gisoon dinaa jënd 10 gaam te soutenir ko. Bien vrai que nag mayuma dara, mayuma de, man lekkuma ci de, bala ñu naan 50 millions yi maa ci lekk. Man maa bëggal Awa Balde sama bopp rek, waaye lekkuma ci 50 millions yi. Waaye yéen waykat yi ak musiciens yi nga xam ne yàgg ngeen a way Awa, 50 millions yi ko Aziz Ndiaye jox, 45 millions yi yéen la ko séddale. Waaw waaw, kooba bay wax, parce que Awa lu mu am da koy maye, te waykat yi la koy may. Awa erreur bi mu def, dafa ñëw am teraanga waaye investiru ci lu bari. Jëkkër ji doon na ko jëndal ay kër, jëkkër ji doon na ko jëndal ay palais, jëkkër ji doon na ko jëndal ay château, mais tubaab bi da doon def bagage yi ci turam. Daniel moo nekkoon ci tur bi. Loolu mooy problème bi. Gis nga Aziz Ndiaye, seetaan naa vidéo bi mu ne Daniel dafa defal Awa procuration pour Awa jaay ko suuf bi. Nga xam ne kon turu Awa nekkul woon ci affaire yi.
Parce que bu doon turu Awa dafa nekk ci terrain bi, Awa n'a pas besoin d'une procuration pour mën a jaay Aziz Ndiaye terrain bi. Parce que su dee dañ la ko donné, dañ la ko may, yow sa tur moo ci nekk, da ngay dem nga jaayi ko directement. Su doon Daniel dafa def turu Awa ci yëf yi, kon Awa soxlawul procuration. Mais Daniel moo nekk koo xam ne nii, xam naa dafa intelligent, jël turam def ko ci. Moo tax bi mu soxlaa pour Awa jaayal ko terrain bi, mu defal ko procuration. Parce que procuration, c'est quelque chose que da ngay dem di jaayi loo xam ne moomoo ko. Même bu ñu bokkee comité de bien, même bu ñu bokkee comité de bien, turu Awa, Awa tey dafa man, Awa su muusoon dëgg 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 dëgg, ba muy sëy ak Daniel, alalu Daniel gépp ci turam lay ne. Man xale yi sëy tubaab, lii laa xam ne loolu la ñu def réussir ci. Xale yi sëy tubaab, rawatina nga jural tubaab doom, doo fi toog di xaar comité de bien. Danga ko naan bindal yëfi sama tur. Tubaab yow tamit, tubaab bu la nopp, rawatina nga jural ko doom, xale bi nekk métis di raam sex titin, waaw waaw, danga koy fexe mu bind lépp sa tur, ngay buum di bumi, mais doo ko bàyyi ci turam. Parce que Aziz Ndiaye nee na am na benn xale bu jigéen boo xam ne moom la Daniel daan jox xaalis mu koy jëndal kër yam yi. Xale bu jigéen boobu ñu ne milliardaire la, ba pare xale bu am tur la. Aziz bugg koo tudd si. Kooku kan la? Kooku kan la? Xale bu jigéen boobu kan la? Ñu ne ku am tur la, ku riche la, ku am maanaa, ku am valeur, ku am personnalité. Kooku moom la Daniel doon jëndal, jox xaalisam muy jënd kër. Terrain bii sax ñu ne kooku moo ko jënd. Këru Daniel yu bari kooku moo ko jënd. Lan moo leen leer ne xale bu jigéen boobu nekkul woon ak Daniel? Xam nga tubaab tamit ay bandi lañ. Tubaab mën na la nopp, ngeen di génn, mu gis keneen nopp ko, waaye yow du la bàyyi, waaye terewul ku mu gis da koy topp. Awa nag foofu la defee erreur bi mu xamee ni Daniel am na yi beneen jigéen boo xam ne soit jigéenam la, soit gelam la, soit ex-femme la, ak lu mu mënti doon. Awa dafa waroon a muus, fexe ba Daniel def ci moom ay turam, ay bagages yoo xam ne nii turam la. Su ko defee Awa dina mën a am chance. Mais Awa yooyu yëpp defu ko. Léegi nag ci man liñ ma nettali, parce que ki ma ko nettali ku xam la, soo gisee Awa Balde génn di yuuxu di coow, Awa fi mu nekk nii, su ma doon moom day muñ te bàyyi, te xam ne bërki démb bi Aziz Ndiaye génnee, Awa dafa daanu. Ndax ñun ñëpp a taxawoon ànd ak Awa. Awa bi muy wax keroog ba problème bi commencé ba tey, ñëpp a ànd ak Awa. Problème bi bi mu commencé ba tey, àddina bépp a ànd ak Awa. Parce que xam nga ñun Sénégal ay naafiq, ay seytaane lañ, ay naafiq lañ ñun sénégalais yi. Ma boole ci sama bopp. Bu nit jooyee victimisé wu rek, dañ lay faral. Ñun ñëpp a mere woon Aziz Ndiaye. Waaye bi ñu meree Aziz Ndiaye, Awa Balde wax ay histoire, mais histoire Awa yi boo ko dégloo, Awa ci bippam, ci biir waxam dafa daaneel boppam te xamu ko. Awa dafa daaneel boppam. Awa ku mën a communiquer la, ku mën a wax la, mais communication bi mu def ci ni mu expliquer problème bi, Awa dafa daaneel boppam. Léegi Aziz Ndiaye nag ñëw daa di génne ay preuve yoo xam ne nii, teg ay ci table bi loo xam ne yow su dee da nga am xel, da nga naan Aziz moo am dëgg. Mais nag Awa Balde dañu koo nax. Ma ñëw nag ci nax bi. Waaw waaw, Awa dañ koo nax. Soo gisee Awa yombal vente bi, jaay bi, Awa yombal yëfi ba luñ ko wax mu ne waaw, luñ ko wax mu signé, lijjantiwul témoin, amul ay preuve yu mu garder, amul ay nangam. Nee naa leen Awa dafa dem doon ak waa. Léegi Awa, li indi problème bi mooy ñu ne Baye Ndiaye, rakku Aziz Ndiaye bu rafet bi. Baye Ndiaye, xam nga moom dafa rafet, dafa nice. Baye Ndiaye moo doon génn ak Awa Balde. Booba Awa Balde nag mi ngi rafet. Awa Balde booba loxo mënu koo ub taaram, te boo tey boo ko xoolee da ngay xam ne elle est tellement belle. Baye Ndiaye gis ko, miir ci moom, nopp ko. Awa nekk ci diggu ndëndëm, Waali di ko way, Pape Diouf di ko way. Baye Ndiaye tamit taxaw, Waali Seck di ko way, Baye Ndiaye mu Aziz Ale Ndiaye, dëkk bépp nopp Baye Ndiaye. Awa Balde di génn ak Baye Ndiaye. Dañ ma ko nettali nag, eh ma bouche Marie Laure, dañ ma ko nettali de. Man damay nettali luñ ma nettali. Su dee li ma wax du dëgg, bu subaa Awa Balde taalal laay bi nga saaga ma ba ma tagg. Miin naa gàcce yooyu, miin naa wax loo xam ne du dëgg. Waaw, waaye damay nettali rek. Waaw, Baye Ndiaye tamit, bu dee li ma wax du dëgg, bu subaa saaga ma nga taal ma tojal ma. Damay nettali, nettali rek laay def. Waaw, yéen a ngi dégg. Léegi Awa Balde ñu gëmloo ko ne Baye Ndiaye dalay takk. Léegi moom mu bëggoon a bokk ci famille Alburaax bi, parce que Awa booba tur bi yéeg na, te bu bokkee ci famille Alburaax turam day gën a yéeg. Xam nga nitu showbiz rek da ngay bëgg nit ñi gën la xam, gën laa topp, gën laa nàngam. Ñoom famille bi ñu jël ko ak Awa ba ci kaw. Awa nag xëy ne da leen di jaay teere jëkkër ji. Awa xëy na da leen di jaay terrain jëkkër ji. Jëkkër ji nga xam ne moo ko procureur yi fi nu mu tudd, nuñ koy waxee, naka lañ koy waxee, procuration. Jëkkër jee ko defal procuration. Awa jël terrain bi dem jaay ko ba Aziz Ndiaye, wanteer ko ko. Bi mu ko ko wanteeree ba pare, ñu ne Awa waxul jëkkër ji ne ko jaay naa kër gi. Ki ma nettali dulkati Baaba Njéemi Bira Daam bu mel ni man moo ma ko nettali, ma nit ma ñëw di duul si. Léegi nag bu ma duulee Awa, bu ñu yeewoo Awa cottu ma ba ma mel ni talaatay ndeer tëgg sama duul yi. Duulkatu Baaba Njéeme. Ah, dama xam ne Awa Balde daa ne day xaru, foog ma génn wax, ndax damay bañ musiba am ñu ne mbaaye li tax waxoo woon, foog ma wax di. Awa ñu ne dafa jël terrain bi, jëkkër ju jox ko ne ko demal jaayal ma ko. Awa ñëw dem jaay ko Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye jox ko xaalis bi. Bi mu ko joxee xaalis bi, Awa jël xaalis bi, xaw ma da cee ambiance, xaw ma da cee dem fecc, xaw ma dafa dem woykati way ko, xaw ma lu mu ci def daal. Waaye Aziz jox na ko chèque 25 millions. Loolu nag la Aziz téye, parce que Aziz dafa gën a muus Awa. Aziz dafa xam ne Awa dóor na jëkkër ji. Aziz ne nag comme que du ko dóor, comme que Awa daa dóor jëkkër ji, man damay kajj Awa. Awa daa dóor jëkkër ji, Aziz ñëw bule ko. Nii la yëfi demee. Dañ ma ko nettali, te ki ma ko nettali duulkati ndaanaan la. Léegi nag duulkati ndaanaan boobu moo ko nettali duulkat bu mag bi nekk Dubaay, mu ñëw di leen ko nettali. Déglu leen, yéen a ngi dégg. Léegi nag su dul dëgg, bu subaa Awa dina ma weddi, toroxal ma, saaga ma ba ma dagg, waaye bu ma ko kenn daggal di ma ko nettali, sarax leen ma, man ñemew ma gàcce. Yaa ngi dégg. Léegi nag bi Awa jaayee terrain bi, Awa waxu ko kii Daniel. Daniel tamit yëgul ni Awa jaay na terrain bi, parce que Awa waxu ko ko, te defal na ko procuration ba pare, ci li ma kooku nettali. Léegi nag Awa jaay terrain bi ci 50 millions. Bi mu koy jaay, ñu ne terrain bi àll la woon bu ñu doon def ay toolu tomate ki ay kii ak i poulailler.
Booba kër yi nekkuñu fa woon, parce que day mel ni nga romb àllu Kawlax bi, jënd fa benn àll. Xam nga tey jam ñaajo kuñ fa doon may doo ko bëgg. Tey jam ñaajo kuñ ko doon may doo ko bëgg, waaye tey xoola, ñëpp a ngi dem jam ñaajo. Léegi nag Awa daa di dem jaay ko Aziz Ndiaye. Aziz jox ko 25 millions, di ko jox li ci des par 5 millions, 10 millions, ba mu mat 50 millions. Mais soo gisee Awa, Aziz Ndiaye di ko signaloo, Aziz Ndiaye di ko defloo ay procuration, muy nangu di joxe ay carte d'identité, parce que Awa dafa jàppoon ni Baye Ndiaye da koy takk. Ba ñoom tey dañu programmé woon ne tey bu ñu tabaxee kër googu dañ fay dëkkal Awa. Déggu leen programme bi de. Dañ ko ne woon fii buñ ko jëlee, boo ñu ko jaayee, dañ fiy def lu mel ni genre cité wala hôtel, te di nga fi am sa kër boo xam ne yaa koy moomal sa bopp, parce que bu la Baye Ndiaye takkee fii ngay dëkk. Lii lañ ma wax, dañ ma nettali, dañ ma nettali. Déglu leen rek, dañ ma nettali laay wax. Su ma fenee, yéen xam ngeen Awa tubaab la, day génn ne ma: "Mbaaya, il ne faut pas mentir avec moi." Dina jar sax mu saaga ma, toroxal ma ba may bëgg a dee. Mais Awa dañ ko diggoon ne ko dañ lay takk, bàyyi dalay takk. Su la Baye Ndiaye takkee, terrain bii nga ñu jaay, terrain bi du 7000 mètres carrés, terrain bi 6120 mètres carrés la, matul 7000 mètres carrés. Terrain bi matu ko. Ki ma ko nettali kay dulkati kumba booy la, waaye ku am information la. 6100 something mètres carrés la terrain bi. Léegi nag ba Awa joxee terrain bi, Awa nag benn nit la boo xam ne Awa dafa mën a wóolu doomu aadama. Man toog naa ak moom Las Vegas, waxtaan nañu, nekk nañu, ànd nañu kër moo géet fu ne. Awa Balde sama doom la, ànd nañu fu ne ci biir Amérique. Mu nekk kër moo géet, ñu toog. Awa dafa mën a am confiance parce que jikko tubaab la yor. Awa bu la gisee rek day foog ne yow da nga ko bëgg comme moom ni mu la bëggee, parce que Awa nekkul nit ku foo. Awa Balde foowul, loolu moom dama la koy waxal. Awa Balde foowul de, féegul. Awa foowul, féegul. Awa bi muy dem ak ñoom Aziz Ndiaye, Awa dafa demee ak ñoom ci sincérité.